Marie, si tu savais. Xanaa yéen maafe ngeen reere? Militaire dégg naa dañoo bëgg maafe. Ah, loola reere? Macaroni wala lan ngeen reere? Ah, mbaxal Saalum. Séeréer dégg naa dañoo bëgg mbaxal Saalum. Dégg naa boolu mbaxal Saalum ngeen di reere par guddi. Salaamaaleykum. Bonjour mon colonel. Waaw. Moom gën a ñuul. Les morker porque más pura. Les morker porque scenario. La pri, les porque mara. Las veres, l'esperanza. Querida presencia. Comandante. Waaw. Oh my God. Che Guevara, dama doon xaar kan moo koy yeggale, mais yow Baba, yow yaa nga baal de. Dama doon xool ban paa moo fi gën a gaaw baal ci, yow yaa nga baal ci. Yow xam militaire yooyu doon tëb di baal ci nga bokk. Da nga doon burle, da nga doon branler yow. Boo ko defee bu chef bi ñëwee ne leen foo demoon, nga naan non, dama di woon mburu, fekk da ngaa branler ji woon. Xam naa ñu si bëri ñoo xam dañuy branler ay momo fii la nekkoon. Oh my God, ah naan Che Guevara. Ah, photo militaire nga may photo, photo militaire bi day dëgër. Xam naa nii la ñuy photo ñoom. Militaire bi ñu photo nii la ñuy photo, photo bu dëgër la ñuy photo. Oh my God, ah. Kooka la, ma ni kooka la.
980 000 nous sommes, 980 000 affamés, brisés, abrutis. Nous venons des saisies, nous venons des forêts, des campagnes, des rues.
Ah.
Avec des feux dans la gorge,
Karakakaj karakakaj,
des crampes dans l'estomac.
Karakakaj karakakaj.
Ayo, kan moo fi andi tabale bi? Fi xanaa ay jàng fi am.
Yow fii kan ma la ko fi ban jàng moo fi am?
Fii ay jàng moo fi am, tabale yi ay tabale jàngkaay la.
Oh, mais xam nga la rek leen.
Man lee laa bëgg, man sabar yii laa bëgg, ñoom alaaj dërgën ñëw sama côté fii di ma ko bàkkal.
Ma ne fii kenn du fi sabaru, ay militaire ñoo fi ne.
Ma ne militaire ñoo fi dàq sabaru, militaire ñoo fi dàq sabaru. Dañuy sabar, ah daa dem ñoom ñu ngi ne militaire ak am na si militaire yoo xamante ne.
Waaw.
Ñu ko bajaan.
Moo bari boy.
Surtout colonel Guèye. Xool ak mën a sabaru.
Comme maa ngi lay wax.
Dina moom colonel ak mën a sabaru. Naan booy xoolal booy baara bay bi, xoolal booy làkk ko ci bureau bi booy. Bu ko xale gis, bu ko xale gis, làkk ko ci bureau bi. Dégg naa day dem début rek yoo xamante ne.
Bureau bi lay tëj de, bureau bi dégg naa bureau bi lay tëj xamaj.
Rab la koy def.
Ah.
Est-ce que xam nga ne bu moo gën a yokk tax ma bëgg a dem armée?
Ah, moom colonel Guèye moom moo gën a tax nga bëgg a dem armée.
Si si.
Ba pare yow da nga am tuuti colonel Guèye.
Fan man gis nga ko ci man?
Yow moom teg teg seen ñuulaay beeg yëpp.
Man na koo gis ni ci man, man mi tuuti colonel Guèye man na koo gis man ci man.
Soobee yow tuuti colonel Guèye nga am.
Ñu ko jaan man bokkuma ak moom.
Waaw.
Parce que moom moo tax sax ma bëgg a dem armée, parce que dafa mën a ñàngal. Moom dafa mën a fuñaaral, foo ko fekk kanam gi da koy yóbbu côté bëri. Léegi nag man damaa bëgg a dem armée, su ma demee armée nga xamante ne 2 ans de carrière laa fay def, nekk chef supérieur am. Bu ko defee nga xam ne sama wet laa koy teg, lu ma wax ma konko bu ko leen ne nii ma ne ko lu ko.
Kombe.
Lan la?
Foo ñu waxtaan.
La ñuy waxtaane?
Da nga sol loo xamante ni waroo koo sol, du n'importe où lañ koy sol.
Waaye ñu ko jaan yow da ngaa gisul ci man ne mën naa nekk man soldat.
Yow Kombe, ñaata at nga am?
Man?
Waaw.
35 ans.
Déjà yow âgé.
Âge colonel déjà moom laa yore, âge colonel laa yore.
Yow âge colonel.
Man su ma duggee directement colonel laa yore.
Âge colonel nga am.
Âge colonel pur et dur moom laa yore.
Kombe, yow armée ñaata at moo fay demee?
Nga ne?
Yow déjà ma ne armée ñaata at moo fay demee?
Armée amul at, armée xamal lan moo fay dem, mën a lekk ñànkatang, boo mënee lekk ñànkatang da ngay dem. Armée amul ay âge, du ay âge, loolu mën a lekk la. Wala laaj leen ñoom ñii rek la daa lekk waxal.
Lekk ñàkk nag moo la koy yóbbu.
Moo lay dugal biir armée.
Kombe rek leel yow déjà lii nga sol nii baaxul.
Ndax lan?
Parce que yow problème mooy tenue bi balaa nga ko sol foog nga def formation ba pare. Soo ko mën a defe ji mën a sol tenue bi.
Man sama formation dama lay xamal ne man booy bac plus 12 laa am. Man dama mën a jàng. Te su fekkee ne bii nag fii ak yaa ngi dem armée te amoo métier jàngoo jaru nga fay dem, te man bac plus 12 laa am. Te nag li ci gën a neex sax mooy man est-ce que xam nga man j'ai fait bac ñaata yoon?
Yow ñaata yoon nga def?
Man 12 bac laa am.
Kombe xam nga la la man déjà ñoom dañoo am seen fête te dama la faa bëggoon yóbbu, mais nii ngay waxee man sama xel dalu ci yow.
Oui, ñu ko jaan yow man Man yow est-ce que xam nga ne man sama âge man sax wees na ñu may yóbbu may nekk bango, sama âge wees na loolu.
Waaw. Ah, da nga bëgg a burle yow.
Man su ma demee direct naa la, man directement chef supérieur colonel laa bëgg a nekk.
Chef supérieur colonel da nga yaakaar noonu la. Foog ñu yóbbu la gàngu xome ba pare torturé la ba pare.
Directement. Ñu ko dem man sama mën a jàng ak sama xam-xam fii bëri na ay militaires yoo xamante ne bii ne tey bu ñu xamee ani beeg c'est grâce à moi.
Ah kan yow.
Parce que man ñu si bëri fi mu toll nii man maa leen jàngal.
Yow yaa leen jàngal Kombe.
Bëri naa ci biir armée boo xamante ne boo fa demee laaj leen Kombe ñu ne ñoom ñoo ma jàngal.
Waaw. Waaw léegi Kombe, le mot le plus long en français moom laa lay laaj.
Lan la fi li law?
Du nee nga da ngaa jàng.
Waaye yow français kii yow armée da nga koy gisee ñu lay laaj le mot
Ma ne Kombe yow balaa ngaa dem armée foo ma laaj la, foo ma laaj la laa wax. Ma ne le mot le plus long en français loolu laa lay laaj Kombe.
yow loolu mës nga dégg ñu koy laaj ci biir.
Du yow yaa ne am nga 12 bac.
Waaw.
Le mot le plus long en français lan la?
Ñu ko ñaan parce que man li may laaj dafa terre à terre, man mënumaa nekk samay kanamu élève ma may laaj lu terre à terre. Ñu ko ñaan le mot le plus long en français yow loolu noonu yow mën a ko nekk xam na ko, c'est élastique. Élastique amul terminaison, da ngay taw rek fu mu yem baax na. Da ngaa gis terminaison. Yow léegi yow wax ma élastique lan mooy terminaison.
Déjà yow Kombe, déjà yow li ma la laaj xamoo si dara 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 nga ne militaire nga bëgg a doon.
Kan xamu ci dara, kan xamu ci dara.
Yow bu dee da ngay dirante colonel Guèye yow nga xam ne de gagné na la parce que yow xamoo dara.
Bu dee da ngay jërante ak moom, bu man jërante ma ak moom, dama ne moom sama poulain laa bëgg mu nekk, mu toog nii moo koy koŋ ndànk par ndànk comme ni muy def booy yi.
Léegi sa dernière question laa la laaj, dernière question, dernière question bi nga xamante ne booy moom la ñuy fowee.
Lan dernière question ka yan booy?
Quels sont les quatre points cardinaux?
Waaye yow ñoo ba yow affaire primaire yow mooy lan nii?
Parce que yow primaire nga toll.
Yow ñoo ba jaan man ma defar sama tëli bu baax solo ba ñëw taxaw nga may laaj man ay question yoo xamante ne quels sont les 4 points quatre, te ku nekk xam ne les 4 points 4 nord sont nga war a xam ne xam naa ko.
Waaw. Sont quoi? Comme quels sont les quatre points cardinaux?
Man xanaa su ma nee la les 4 points 4 nord sont nga war a xam ne man kon moo xam naa ko. Kon jarul koy yëfi xale la, bul ma ko laaj, laaj ma yëfi mag, waaye laaj ma yu xat koor, laaj ma yu mag, laaj ma ay laaj yu mag, loolu laa bëgg, bëgguma lii.
Sont quoi? Sont lan lan? Parce que yow xale nga. Kombe, quels sont les quatre points cardinaux?
Sont nga war a xam ne xam naa ko.
Sont quoi? Kombe, sont quoi?
Ci ay waay ay waay ay waay man kii man kañ laay mucc man ci moom.
Kombe.
Ñu ko jaan les 4 points 4. Xaar xaar xaar.
Waaw kii fan la jëm nii ñu lay am nii?
Kii papa doon 16 nga toog. Utal leen ko 16 waaw, utal 16 nga toog. Xam naa ne soldat nga, jàmbaar nga, waaye utal 16 nga toog. Utal 16, xam naa li ma la wax. Papa xam naa li ma la wax. Utal 16. Ah baax na nii.
Baal jàmbur, baal jàmbur.
Ah yéen photographe ni ngeen toogee baax na. Ah ah baax na kon.
Quels sont les quatre points cardinaux?
Nga ne yow loolu maa ngi ko tontu bi may wax ak sama papa.
Quels sont les quatre points cardinaux?
Tontu ma la man ba pare.
Mais kan moo dégg fii Kombe tontu fi?
Yëfi xale yi.
Kan moo dégg fii Kombe tontu? Ah Kombe.
Man nag lii moom gën a neex nag ci armée, même buñ déggee sax duñ la faale. Parce que ñoom xam nañ ne man tontu naa, duñ la sax faale.
Mais Kombe xam nga lan bu ma fontoo laa la wax.
Ci la
Ma ne quels sont les quatre points cardinaux?
comme que da nga siy dëgër bopp dinaa la ko wax. Parce que xam naa ne yow fi mu toll nii yow loo xamul loolu nga bëgg ma xamal la.
Waaw. Waaw xamal ma ko léegi.
Parce que yow bëgg nga man su ma demee armée nga toog sama ginnaaw.
Waaw loolu laa bëgg.
Ñoo ko jaan les 4 points 4 noonu sont le ndong, anti ndong, xorodong et le cuukel.
Quoi?
Point.
Kombe yaay nilaar dëgg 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 dëgg.
Da ngaa soxla leneen.
Man aw ma leen lu may soxla parce que xam naa ne yow bu ñu continuer di nekk fii dinaa la fi door torturer la.
Un militaire comme moi man ngay
Xoolal mu naan un militaire comme moi yow doo dara.
yow soldat bu hardcore.
Yow doo dara laa wax.
Yow nga xamante ne ñun suñu devise dañ koo respecté, on nous tue mais on ne déshonore pas. Faites merde.
Eh kan ngay xool fi tey Kombe, les choses on les jette à la poubelle.
Loolu moo ko waxaat. Ma ne yow laa bu ma ko waxaat man militaire laa nu ma neex laay waxee am.
Léegi moo la waxee nag léegi.
Ani Kombe, ani Kombe
Ko la ban dina ko ñuy woon.
Waaye yow
kaa yi mel ni peeru bi tax.
Leeru bi tax, leeru bi tax.
weeru pita. Waaye xool ko bu rek yow mel na ko liggéey tigo.
Kombe
Waaye ñi fu jóge.
bu ko faal ñëw.
Waaye dañoo génnoon di doog a ñëw.
Lan la.
Seet ay yow kan moo def loo giri ngay mel ne ardoise. Ay yow kan moo def loo giri.
Taxawal yow nga mel ni suppu kànja bu ay dof desal taxawal.
Suufu kànja bu ay doon di sant.
Dama leen toroxal de.
Loo leen di xuloo nii?
Yaay kii boobu ba tey yaa ngi koy gis nee naa ko tëni bi muy sol dara baaxul.
Kii sa foog dafa am carnaval. Yow say këral bëri na yaay. Ay yaay wàññi say këral fii du carnaval.
Yow sa wax ji yow est-ce que yow ça va?
Waaye yow dégg
Yow kii dafa dox ba pare naan dafa bëgg a dem ak yow doo dem fenn.
Déedéet, li muy def ci koñ bi nga war a wax. Wa sa gémmiñ gu tooy gi ne mburu mu tëmbee gore ba Dakar.
Baax na.
Dangaa war a régler.
mburu mu tëmbee
Gore ba Dakar la def mburu mu tëbee gore ba Dakar.
Gore ba Dakar.
ndaw tooy
Yow xanaa xam ne doo gis buus nga
Bàyyi naa la.
Mburu mu tëbee.
bokk.
tëmbee
Sooy wax di ubbi sa gémmiñ gi ne fermeture bu raay munoo régler.
fermeture bu raay.
Eh
Yow dama laa wan ñàkk fay wala man lan la ba may ndróo man fermeture yow fermeture bu raay yow xam nga ni muy mel.
fermeture bu raay.
Dama laa yàgg a puus moo tax.
Yow fermeture bu raay ma toog yow fermeture bu raay.
Waaw.
Chef Kombe ngay waxal de wax wàññi sax.
Chef Kombe ba pare dëkk bi ñu ngi lay wër Kombe.
Bu ma seet Kombe waxal colonel
Wax ko li wax
Moo ko la.
Kombe.
ko. Wax ko fi ñu jógee lan lañ ko lan lañu wax.
Lan lañ ko wax?
Wax ko fi ñu jógee lan lañ ko wax.
Dégg naa yaa ngi ci dëkk bi.
Balaa nga naan dégg naa yaa ngi ci dëkk yow moytul parce que lii Xew moo dem ren nga fa doomu aadama moo jot say xef.
Waaw, xefi ñoo ko dëkk.
Sa xef dafa gudd. Yow xew moo dem ren nga fa nit.
Ren nga ko juróomi nit, dégg naa xew bu nekkoon jamaa ren nga juróomi nit.
Amul kombe, amul dara.
Damaa bëgg nga wax ko ne ko man duma moroomam.
Yaayam nga de.
Man duma moroomam.
Te mu xool nag moom nag balaa muy toog man ma sa morom.
Yaa ngi dégg, damaa bëgg nga wax ak moom nag.
Man waxal nga wax ak moom parce que kii moom morom.
Eh rek la sa weccet bu sew boobu nga xam ne amoo toogukaay.
Eh, amul toogaay.
Sa morom a ngi nii.
Loolu rëy na de.
Eh, yow bi nga monté ans ba léegi nag da ngaa rakkaaju. Ki ne xam yow bu ñuy bëre muy yow maa ngi yow bu ñuy bëre muy dañ.
E bàyyi kii.
Xam nga ma xam naa la. Yàgg na ñoo bëre muy dañ. Ah, doo ci débat, daa jël lii doo ci débat. Li nga def ni yëpp moom moo ko xam naa la.
Yow noppi la sa gémmiñ gi di wekk lay mel ne doomu jinax.
Bàyyi na am si jàmbur yi ba.
Kii yow kii déggoo ko fan yii passé benn bi feere.
Waaye yow wax ju bari.
Waaw, benn daa peeroon.
Yow fan yii passé kese la yàggul.
Yow sa ansi ñaata fan la peer? Ñaata fan la say ansi peer?
Yow pompe ngay doxantoo.
Ay waay, bàyyi leen ay.
Yow foo toll yaa ngi sa sac parce que pompe ngay doxantoo, xam naa la. Xam naa la pompe ngay doxantoo fu mu peeree nga pompe waat.
Waa ko ba xanaa kii du sa mag.
Yow xanaa kii du
Ba pare comme li ci gën a garaaw mooy ci vulgarisateur yi lay dem.
Waaw, yow mënoo rek
ah
Vulgarisateur yi ñoo koy pompé ansi.
Waaw, da ngeen bëgg ñu jàkkaarloo.
Waaw, nañ jàkkaarloo.
Takk leen sër ngeen taxaw fee ñu APR.
Kii yaay alma sër, yaay alma sër.
yow xanaa yow colonel Kombe, yow colonel Kombe nga xam ne takk sa
Man benn sër laa am te moom laa woddoo.
Yaay alma sër ma jàkkaarloo kii.
Man sër bu ma la jox.
Seen gémmiñ gi ne paquet suukar.
Waaw.
Seen bëñ yu bëri, taxaw leen ngeen wax ak
Très bien.
paquet suukar.
Paquet suukar yow tam mën nga xas de.
Yow kii yow lay waxal de.
Yow mi lay wax dem.
Yow lay waxal.
Yow la yow.
Yow moom laa wax sa bët yu sew yi na jumbax.
Yow ma ne yow nga yem laa nga mel ne butéelu gaz yu ndaw yooyu.
Rek leen. Man loolu bëgguma ko, bu ma ko waxaat.
Butéelu gaz ak ni màggee nii.
Bëgguma ko.
Mooy butéelu gaz yu ndaw yi rek.
Yow ma ñëw kii sa mag la, bu ko waxati loolu. Bu dee bu ko waxati loolu.
Amul mag, aucun mag laa, aucun mag.
Moom loo mu ne yow kii sa mag la. Yaay xamal laa bëgg yow nga noppi toogal. Ba pare man li ma gën a métti yow ana miir ak xeesal man loolu moo ma jaaxal. Yow jaayu nga jaayu ba màgget toogal.
Meer bu dooj la, meer bu dooj la.
Dama yaay. Kii duma yaayam yow.
Yaay jaayu nga jaayu ba màgget toog man mi.
Yow doo am ñaan, yow armée doo fa dem yow.
Kan mooy sama yaay? Man mi.
Ba pare ki ne
Yow armée doo fa dem yow.
Yow kii nga jur man juróom ma.
Waaw.
Man jamono tàngoor si laa juddu.
waxal ak Kombe.
Ay waay, kii na noppi làmmiñ bi na ndoxu limon. Lii lan la?
Du ma noppi de, wax ma tontu.
Ba koog yelam yel.
Ki ne
Wax ma tontu.
Waxal lan la?
waxal ak kii.
Lan la bëgg?
Boobu ba tey ñu may woone Kombe li muy sol baaxul. Mu ngi taxawaalu ci mbedd bi, lu ne mu def ko.
Li muy sol.
Des fois sax day taxaw ci oto yi di jël seen permis.
Di jël dëgg la.
Xam moo jël seen permis?
Yow.
Parce que man je suis un colonel.
Waaye yow Kombe mën a bàyyi mu nit ñi colonel.
Je rêve être un colonel.
Xam nga nag yaay. Yaa ñu tooñ.
Parce que loolu dama ko rêvé. Moo tax su ma neexee mën naa taxaw ci ci lan?
Wuy sa mag ji, wuy sa mag ji, déglu ko.
Da nga juddoo au lieu ñu reyal la xar, kanaara lañ la reyal, moo tax sa xel mi ay ndox ci ne.
Waaw.
Kanaara.
Parce que dangaa fekkoon sama yaay yoru ñu reyal la
Loolu da leer na moom. Waaw.
Man barki moo tax man ma bañ kanaara.
kanaara.
Man est-ce que lii moo tax ma bañ kanaara? Yow kanaara lañ ma reyal, yow loolu wóor na la.
Maa la mag do.
Yow man kanaara lañ ma reyal.
Ki ne waxal ak kii.
Ah.
Kii ne est-ce que xam nga ne kii yow kon est-ce que nekkul yàpp kanaara kon yaa ko lekk? Parce que yow sa làmmiñ ni mu safee ni mel na bool bu bees kon yaa ko lekk.
Moo fekk.
Yow yaa lekk yàpp kanaara gi.
Yow sa gémmiñ gi ngay wegal da nga xaj bi sax kudd gu tàng.
Très bien.
Doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na.
Ndaw lu nar a saf saf. Ndaw lu nar a saf saf.
Kii dama bëgg nga yedd ko.
Yow dolli ko beneen.
Ñëwal.
Boobu sama frère la, nit ku baax la, mais trafiquant de personnalité la.
Waaw. Dëgg la.
Trafiquant.
Te loolu kirim la maa ko
Xam nga ñi ngi def ni ba ñu arrêté ma fii.
Dafa jàngul nag, dafa jàngul.
Naan trafiquant.
Yow woo colonel nga.
Waaw, mais lan laa la man.
Waaw.
Je rêve être un colonel.
Kon nekk ko colonel da koy rêvé.
Waaw, mais xam naa ne man su ma duggee dama koy nekk parce que jàng naa.
Yow déjà yow sa âge mënatul dem armée.
Déedéet, déedéet.
Lu tax?
Benn Kombe ñuul nga. Deuxièmement mooy sew nga, prématuré nga.
Waaw waaw.
Boo demee foofu mën nañ laa dugal ci ndox mi nga dee.
D'accord.
To su boobaa man samay responsabilité nga nekk.
D'accord.
Dëgg la moom.
Kombe say cuisse baaxul, sa cardio baaxul.
Léegi yow ñi nga bëggul yóbbu armée bëri na.
Waaw.
Yow xoolal côté bi buñ taalu lamp ndax gis nga fii kenn. Ba nga naan ma ndax ñuul na.
Fii ñëpp
Yow man ngay laaj ndax man ñuul na ndax gis nga fi yow kenn.
Waaw loolu tamit bizarre.
wax nga dëgg de, ñi ñëpp a ñuul. Ñu doon seen ndel yi rek laay gis ñu doon nii. Ay ndelu 32 giga lañ def nag.
Yow armée
Ngan dem maamu ndelu.
yow tey yow laa la wax, yow tey jii boo demoon armée dañ lay diw ba nga ñuul ko.
Waaye yow lan moo tax militaire ñu bëgg teint noir? Yow lu tax nga ku xees du dem armée?
Waaw, mais parce que ñun ñoo fa war a dem.
Ah.
Ñun ñoo war a dem armée parce que teint noir dafa bokk ci jamono. Parce que bu ñu xasee ba wax Afrique moom mooy pays goudron.
I
Ñun suñu waaw ñun suñu pays ñun suñu devise goudron la.
pays ku la.
Loolu laaj militaire boo taxawee nga laaj ko devise Afrique lan la ñun la goudron.
Goudron.
Ñun boo dee xool ñun la plupart ñu sax bu ñu dee liggéey goudron ci naaj bu tàng la ñuy liggéey parce que ñun dañoo préféré naaj bi di baax, goudron bi di baax, ñun ñuy baax. Ñun loolu lañ préféré.
Ay Kombe, ay Kombe, ay Kombe.
Lan la?
Kombe rek leen moom boobu ba mu mel ni carte Afrique laa xam ne du wax jàmm. Sa boobu comme carte Afrique.
Waaw.
Rek leen Kombe li ngay def nii crime la.
Kirim la.
Te mën nañ la cee tëj tëjaale ñu ci ñun ñi ndax dañ
Ay
Te suñu yoon nekk.
naan ay complice lañu.
ndaw prison bu nar a neex. Prison bu ma tëdd nga tëdd fa. Nit ngay wax may tontu. Ndaw prison bu nar a neex.
Waaye kii am na jom.
Loolu kay daa nar a neex nag.
Yow xool kee di réew ne dama daa furi, yow doo wax ak kii. Doo wax ak kii.
Fatou yaa ngi may tooñ de, dégg nga.
Dangaa réew moo tax ay rakk yu réew ngeen.
Yaa ngi may tooñ, dama la fiy door, dama la fiy door de, dégg nga.
Ka ngay doon.
Dama la fiy door ba ngay bëgg a dee.
Yéen am ngeen jom keroog li ma leen def yéen ñaar.
Bul noonu
Yow noppi yow nga mel ne meeru baxal nii yamal.
Man damay dem de, déedéet déedéet, man damay dem ndax ñii joxuñu ma cër.
Ak gàttaay nga mel ne Mais yaay.
Respecté wuñ ma.
Wuy.
Maa ngi dem eggali doxi samay soxla.
Ah, da ngay doxi soxla.
Kër gi nag toj leen ko.
Da nga bëgg bàyyi fàtte ñu kuy bonk.
Ah, yow say 35 000 dafa mat, moo tax nga ne kër gi nañ ko toj, da ngay dem.
Kër gi toj leen ko.
Ah, da nga bëgg a dem.
Kër gi toj leen ko.
Ba pare daal li ndaw la sol.
Yow say jóg.
Lu leen neex.
Waaw, yaay dem.
Ah, yaa 35 000 nga ma ngay dem. Aja aja aja, loo am loolu laa am. Aja.
Wala ko nii.
Yow waaye sama yaay gàttaay bi kii lan moo ko dal nii moom?
Lii kay marmite yi ndaw yooyu.
Lii di xeeñ sunu ko doo ko suuf.
Marmite yooyu ñu defee caagri lay
Sa tenue bi di xeeñ sunu.
Yow waaye kii dama lay laaj. Yow say pointure daal ñaata la?
Un la un.
Kii ne noo ko tànn.
Un lay sol. Un.
Yow yaa
Kii maison de bébé la ñuy jëndee daal.
Yow xanaa xamoo looloo tax soo demee armée kenn du la jël. Yow ndaw la nga rek.
Ndaw le naa laaj yow.
Ndaw le nga.
Ki ne.
Ndaw le nga.
Waxal waxal devant tout le monde ma dégg.
Wooy, ndaw le nga.
Ki ne lan laa ndawle?
Ndaw le nga.
Man xam nga wax naa ndawle nga daal la ñëpp di dégg. Ki ne soo ma nee ndawle nga na leer lan la lan laa ndawle. Ki ne yow ma damay nelaw nga may yërndu. Ki ne damay nelaw nga may yërndu.
Ki ne bàyyi boyu bàyyi bandi bàyyi bu fi meer nekk bu ñuy sàggo ñuy yeddu.
Maa leen xam ne bu kii da ngeen fàtte ma.
Kan nga sang?
Seen pointure ay 0,5 0,1.
0,5, yow ma may naan tey bee nga naan 0,5.
Yaa fekk dama ko ànd.
Man tey bi dama koy sàcc di ko naan. Yow mos ngaa fekk man fu ma fuddoo ki ne.
Kon xanaa Ngom moo la ko jox.
Man ma yeewu ba fuddu ma ko fekk.
Kosmo moo ko sàccal.
Ki ne yaa may tooñ.
Ak Ngom.
Ki ne yaa may tooñ.
Kosmo moo ko sàccal kii bi, yow kosmo moo la sàccal yaa bee nga naan ko.
Kii tooñ na ma de.
Lu mu la wax?
Kaay dem ma wax la kaay kaay.
Eh, doo may wax.
Eh, bàyyi kii nga
Est-ce que ça va?
Fii amatul ma xam yow bi nga demee ba xool ko si koy matal. Dugal dugal ki ne Yow bi nga demee ba di ko yëru laax dina mat sa jàllal.
Jamala.
Ki ne jaaral ni.
Waaw, nañ dem.
Jaaral ni.
Centimètre laa yor, nañ dem.
Yee, xool ko day daw rek, day bañ ma peere ko de, day bañ ma peere ko yow. Xool xool xool, bàyyi bay daw di mo def nii. Waaye yow ñii xam jarul.
Demal say ansi fëq.
Génnal say pompe.
Demal say ansi fëq.
Génnal sa pompe.
Ñu ngi lay fekk foofu nga
Du man ngeen di defal.